Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum ñëpp ñuy seetaan émission bi Sama Talent. Waaw, di daw ci site bi di Ndox bi TV. Waaw, maa ngi bëggee kull ak ñi nga xamante ni ñoo abonné, aimé site bi, di ko suivre et tout. Maa ngi siyaar kulluhuma nit ba jinne, di leen siyaar bu baax a baax a baax, di xaar question yi. Waaw, Roubé benn affaire bu ñëw naturellement la quoi. Roubé benn affaire bu ñëw naturellement la, c'est parce que bon, dama doon fo ci benn affaire, xam nga, ñëw maanaam tooñkat laa woon quoi. Bi may tooñ affaire yi, ku mel ni Asmalik, sama directeur, maa ngi koy siyaare waale. Benn jour ma jaar studio, ñu def benn vidéo, ma wax ci ay affaire génn, xam nga, ci la ma wax ni yow daal doo bàyyi Roubé nangam ak nangam. Après si leen découvert tour boobu quoi. Parce que man dama tàmmoon bu nit ñi faree fii ma far fee, xam nga, man daal xëpp ci suuf laa tuddoon quoi. Moo tax gars yi doon wax Roubé jamonoy booy ba léegi nag. Après si la yaa ma gën a xam. Waaw, comédie bi naturellement la nekk ci man, parce que man boo ku xam Prince Roubé xam ni je suis délicieux moom vraiment. Depuis ma naissance ba léegi man je suis délicieux, parce que li ma may loolu mooy man damay def art, je fais la musique, damay tëgg sabar tamit yooyu. Te boo nekkee artiste, pour nga nekk beneen, nga liggéey ci beneen domaine u art dafay facile. Moo nga def théâtre wala nga def leneen wala nga def leneen, dafay yomb quoi, parce que art moo ëmb culture yëpp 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 yëpp. Noonu la demee. Moo tax comédie bi naturellement lay ñëw. Boo gisee ni may defee vidéo yeeg yooyu, nga xam ni ça vient naturellement quoi. Waaw, xam nga dañoo nekk monde ba nga xamante ni y avait beaucoup de l'imbécilité laa bëgg a wax. Ah, dans le pays Sénégal dafa bëri ay imbéciles yu fi nekk nga xamante ni duñu dégg wax nii rek rek rek. Te boo gisee ñun dañu yegg ba si yàgg rek, maanaam def ay gros mots, c'est juste pour nit ñi def attention ci li ñuy wax, maanaam prêter attention. Bu ma defee damay nang nga bàyyi xel, bu ko defee message bi mën laa dugg, xam nga, nga jëlee waale si message. Mais du gars yi dañoo topp vulgaire bi. Te maa ngi koy wax barki démb ni am na bagage yu gën a vulgaire yi may def nii, te ci télévision yi lañ koy teg. Ngay gis ay série film yi nga xamante ni mën naa citer sax ay turan ñuy wax ay xawma infidèle nangam. Da ngay gis ñuy fóonante, da nga gis ñuy wax dama lay tëddee, kaay tëddee ma nangam. Te loolu moo gën a vulgaire kay damay nangam, ay imbécile ay. Man li ma si jublu mooy nit ñi may déglu mën a jàppale message, parce que bu ma nee tëf rek nit ñi dina ne kii lan la war a wax. Bu ko defee ma wax la moytul lii, moytul lii, moytul lii. Loolu moo nu dugal ba pare. Affaire bi dafa naturel, moo tax amul nëbbatu. Dañuy toog action ñu wax ko, kenn ku ne jël si li mu si am. Noonu la demee. Am naa ci benn, mais boobu jarul citer parce que ñorul, parce que ki ko doon def ñemewul. Parce que bu fekkee ni dafa y avait centaine de personnes, kenn ku ne def, yow nga ciblé benn nit, kooku man pour man yëfi yabaate la quoi. Beneen bi si topp mooy ñun jógunu rek nii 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 rek di def actualité nii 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 pour ay yaama neex, maanaam comme loi Sénégal ni mu mel nii, am ña nga xamante ni ñoom la ci ñoom lay tegu ak ci ñoom du tegu. Ñun defuñu noonu, ñun defuñu comme loi Sénégal xam ni pour baadoola yi la. Xam nga ku ne xam na ni loi Sénégal c'est pour les baadoola. Yaa ngi dégg, man defuma noonu. Man lii may def nii c'est pour bépp doomu aadama bu ne. Man je suis là pour la Sénégal. Man maa ngi fi pour Sénégalais yi laa fi nekkal. Waaw, parce que li ma leen di kaasal mooy askan bi li leen ñor, loolu laa leen di kaasal. Beneen bi mooy bàyyiwuñu président de la république ba ci ku dëkk ci baraak bi, bàyyiwuñu borom étage bi ba ci kiy fanaan ci mbedd bi. Képp ki nga xamante ni tegu ko ci yoon, bu actualité génnee dañuy dal sa kaw, ñaaxaat la, xam nga, wax la ni fii waaw mooy loolu, undu du fi naanee ñeex. Noonu la demee. Xam nga boo bëggee dem ci maanaam pays ba nga xamante ni moo ëpp sacrifice, da ngay def art. Waaw, parce que dafa am ay artistes yoo xamante ni à grosso modo dëmm sax a leen gën a. Waaw, parce que duñu ay nitu dara. Parce que gis nga artistes yëpp buñ la gisee ñoo bokk lu ñuy wax mon frère, waaye maa ngi lay bëggee, affaire bi nice na, reetaan tàppante nii, mais au fond du dëgg, ndax kenn bëggul kenn raw sa morom. Loolu moo waral sacrifice bi bari. Te gis nga art bi ni mu amee ay gàllaaj ak kii sax, làmb ji ameewul noonu. Dan lay sacrificer, ray la léegi léegi ñëw seet si la. Premier jour bi ma njëkkee am li ma metti mooy jamono ji ma daan tëgg boobu, damaa lëmbee woon nag.
Boobu xam nga man géer laa, naar laa. Boobu damaa lëmbe woon di tëgg. Léegi bu ma engagé programme, dafa am ay géwél yi nga xamante ne dañ fay dem ne ko kii naar la, waroo koo engagé parce que ñun géwél yi nga bàyyi ñu fi, ñoom nga dem engagé ko te moom naar la, nangam ak su ma ñëwee ñu ne ma diw moo fi ñëw ne nangam ak nangam, mën naa citer, mais kooku léegi sama gaañ la, ndax xëy na melatuma ci noonu. Bu ma commencé tëgg programme bi, moom mi ñëwoon ne bu leen jël kii, moom après day ñëw di ma wayaan si foofu, wala mu ñëw di ma talmbat, wala mu ñëw jàpp ci bagage yi, ma xam ni yëfi dëmm la quoi. Aar te la nga xamante ni amul jërëjëfu Yàlla, ku ci dee safara nga jëm ak kulluhum. Képp kuy def musique Sénégal, boo dee, boo tuub, boo tuubul ba dee, Yàlla dalay dugg. La nga xamante ni nag amul ngërëmu Yàlla, nañ ci rafet na te rek nice quoi. Waaw, on est des frères ci li ma jàpp, ñi ma ci miin ak ñi ma ci miinul, parce que man fréquenté wu ma kenn, dew ma kër kenn. Man moom benn Baay Faal laa bu dëxañu toog fi ma toog. Waaw, aw ma see kenn xaar ma Yàlla, mais fréquenté wu ma ci kenn. Mais dama jàpp ni on est des frères, ñun ñëpp, ñun ñëpp, parce que ñoo bokk lu ñuy def. Ma jàpp ni tamit ñàkk a gisee rek moo waral amuñu benn affinité bi, mais pour man kenn ku ne yaa ngi bëggee sa morom ci li ma yaakaar. Waaw, ndax dew ma ci ñoom, ñëwuñ si man. Am na ña xamante ne nag c'est mes frères. Waaw, bari na, am naa si ay frères yi nga xamante ne dañ may bëggee, damay gis ñuy jël sama vidéo di ko defaat ay TikTok, di ko dugalaat. Bu ma commentaire wala benn affaire wala ma tooñ leen ñu génn kii, xam nga, bari na daal. Abba, waaw, gis naa ko mu TikTok sama vidéo, mu nekk lu ma neex, parce que mënoon na ko cee bañ a fekk, mënoon naa ko tooñ mu mer wala dara, mu jël ko def ay affaire, xam nga. Boy Singom aussi gis naa ko ma tooñ ko benn jour, mu jël ko dugal ko ci Instagram am, xam nga, ak boy yu bari, boy yu bari, boy yu bari, c'est mes frères quoi. Xam nga, ku lim da ngay juum quoi. Ñàkk gise bi nag mooy kii, parce que xëy na du ñu bokkuñu fréquence bu ñuy nekk ñun ñëpp, mais yaakaar naa ni on est des frères te dëgg la si ñun quoi. Loolu la, parce que comédien bu soxor amul, artiste moo soxor, musicien, mais comédien bu soxor boo ko, parce que comédie ça vient naturellement. Boo bëggee muy daaneel nit ñi, da ngay wax mu ñëw naturellement. Musique da ngay dem sàcc fi jàmbur wala nit di préparer nga profité ko, loolu moo am si musique, moo tax naturelul quoi. Au fait am na ku fi def musique yu naturel, mais am na ñoo xamante ne musique bi ñuy def moom moo gerte caaf yi si mbedd ba yem. Première fois bi ma njëkkee dal nag, xam nga, kii na ma tuuti quoi, parce que man musique laa njëkk a def, tëgg ay sabar, def ay affaire, tëgg ay bool, daan ànd ak ñoom si Yàlla Pape Bool, Yàlla na ko Yàlla xaree àjjana, xam nga, di def aar boobu quoi, te aw ma si woon benn visibilité bi. Ma xëy def Roubé international, nit ñi di ma woo ba ay Europe, ay fu ne ci àdduna di ma bëggee, ndax benn vidéo bu may dugal bu 30 secondes wala kii, ma xam ne affaire bi lii la quoi. Mais jour bi ma njëkkee génnee def vidéo bi booy génne woon Touba, mooy homosexualisé yooyu rek, booy góor jigéen ñi xaraam yooyu, yaa ngi dégg. Bi ma defee vidéo bu def impact, ma génn, nit ñi commencé nag di ma bëggee. Affaire bi jaaxal ma. Fekk boobu maa ngi dem Colobane, boobu doon jëndi tubéy. Bi ma demee Colobane, bi ma xëyee fajar nag, damaa teel a dem pour bal bi bu ñu koy dajji mu fekk ma fa. Mais bi ma ñëwee toog Colobane ba mu ay 10 heures, saa waay lal ma tànn fa ay une heure, nit ñi commencé leer ni ñi commencé maa xàmmee. Ci laa xam ne nag vidéo démb bi def na impact quoi. Fu ma rombee ñun ma Roubé, affaire mujj gi super bi ma jë njaganjaay bi ma jëloon pour ñëw tamit, nit ñi xam ma, affaire bi jaaxal ma quoi. Ma ñibbi sama kër, woo Badou ne ko: mais Fall, man fu ma romb dañ naan ma Roubé, Roubé. Badou xool vidéo bi ne ma am na 300 000 nangam, xaw ma 500 000, xaw ma lan la ma wax, ne ma am na ko, ne ma vidéo bi moo tax xam nga ma soog a nag xam ne affaire bi gars yi ñu ngi koy bëggee. Vraiment ça m'a fait surprise, parce que foogeewu ma ko woon noonu, parce que man dama ko defoon benn affaire bu xamante ne rek bëggee wax lu la metti yi, xam nga, kaasal ngi amul doole et tout, xam nga. Sénégal yi bëggal ko seen bopp, rawatina nag waa Pikine. Pikine moom ku ne xam na ni ñoom ñoo dàq sot ci àdduna bi. Ñoom dañ may bëggee, maa ngi leen di bëggee, parce que aw ma fu dul Pikine, fa laa dëkk, fa laa juddoo, et je suis fier d'être d'un banlieusard comme tout le monde ki ñuy dund ci banlieue bi. Ah, xam nga tey jii, waaw, man maa opté ñu xam ma, parce que bu fekkoon dama toog sama kër defuma vidéo, kenn du ma xam.
Bon, bu ma génnee ñuy ruube ruube, parce que mënatoo def dara ci dëkk bi te xamuñu ruube nangam nangam, foo romb ñu lay wax ruube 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 ruube. Xam nga, dama koy sante Yàlla. Bon, des fois dina ma jaaxal trop parce que damay xam ne ñii nii nii man xawma leen te ñoom xam nañ ma, mais après dama koy sante Yàlla parce que man dama naan man maa bëggoon doomu aadama yi xam ma di ma bëggee. Après ma xam nga ma topp leen ni nangam. Kon bu ñuy wax ruube ruube ruube, du ma def lu dul sant Yàlla, ndax kenn ku ne li ngay liggéey boo sañoon doomu aadama yi dañ la ci xam pour li nga ci bëgg a def nga def ko. Encore une fois tamit, ñëwuñu def ruube pour fo, nous on travaille parce que gis nga comédie balaa moo neex mooy li ma wax ci commencement bi rek, moom muy ñëw naturellement, c'est très important. Boo def comédie muy ñëw naturellement. Te man boo gisee samay vidéo, des fois muy am ay mots vulgaires, ay xotamboole, ay jazaraay, ay kii, parce que naturellement lay ñëw, ma waxee ko naturellement, mu dégager naturellement, parce que internet la, te internet bi bari nañu koy suivre léegi. Mën nañ cee jaaraale di leen reetaanloo ba pare di leen joxaale message: moytu leen nangam, def leen nangam, gouvernement bi sàcc na sunu nangam, kii trafiqué na nangam, kii ñuy sóoraale quoi. Ñun loolu moo tax a jóg. En fait, pour en grosso modo, pour wax la ni journal comédie la, revue de presse ba nga xamante ni day am comédie, am actualité 100%. Waaw, jeunesse bi, message bi may leen di lancer en tant que sénégalais mooy nañu gëm suñu bopp, nañu gëmaat sénégalais yi, nañu gëmaat suñu bopp te bañ a bàyyeeku, découragé. As gor du bàyyi, as gor du bàyyi, parce que ñor tàbbee gën a wóor gësam, te kenn ku ne xamoo li xew suba. Jeunesse bi nga xamante ni ñoo nekk ndaw, te ndaw moo yor réew ëllëg. Temps yi dama gis ñuy def lu ma metti, la nga xamante ne du yëfi góor du wala du yëfi nit ku am jom, mooy sàngara si ñuy jaay ci koñ yi, ay 20, ay 250, ay Jakarta bi mi ngi yàq suñu doom yi. Ba pare état bi mi ngi seetaan loolu. Koñ boo dëgg léegi am na bar clandestin, ñu fay jaay ay toppet, ay jiin, xam nga booy di ko jënd 200, di ko naan, di tëdd tali bi. Yaa ngi dégg yamba ji aussi, booy di ko tox, te ñoom jeunesse bi ñoom ñooy Sénégalu ëllëg. Ñu bàyyi drogué wu parce que c'est pas bon. Ba pare état bi war na jóg ci baaru clandestin yooyu. Xam nga du baar kenn interdit wu ko, mais du koñ bu ne mu am fa. Ba pare naan gi dañ koo yombal, xale yu bari def nan parce que léegi naan gi moo yomb, 200 nga naan Jakarta, te booy naan Jakarta te solo kaks, musiba mën na laa dal. Xam nga yooyu laa leen ñaax. Ak tamit xam nga kenn ku ne jug uti dara, parce que gouvernement bi nekk fi pour mën a financer ñëpp. Te ba pare nit Yàlla bay sa tool, da ngay xëy nekk ca. Xam nga bu ngay xëy nekk ca dóori waar, lu ne baax na ci àdduna, tëdd rek a bon. Ba pare Yàlla musal nu ci lu nu ragal, xam nga musal nu suñuy noonu. Kenn ku ne am nga principe bu dimbali sa ndey ëllëg wala sa baay wala takk jabar ëllëg wala tabax ay kër, te loolu toog mayew ko. Léegi da ngay jug nekk ci lu la ci fekk nga xam ni loolu la. Waaw, li may tàggatoowee mooy maa ngi nuyu site bi may kii, télévision bi, Ndox bi TV, maa ngi koy siyaar. Waaw, ak émission bi xam ni ñëpp moom la ñu seetaan, moo lëmbee réew mi fi mu ne nii. Waaw, di wax gars yi ni leen fii la, fi ngeen ko jàpp fii la. Waaw, veuillez ne pas rater à exclusivité, na ñëpp di jàpp fii, ndax de temps en temps damay ñëw def ay bagages fii. Waaw, di nuyu Sénégalais yëpp, di leen bëggal, di wax ni Yàlla na nu Yàlla may ñu fekk ay déwén yu bari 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 bari. Kenn ku ne li nga bëgg suñu borom defal la ko. Waaw, di siyaaraat suma yaay, suma sëriñ, sama xarit, di siyaar ñëpp ak caméraman bi Ahmed, sama tooma, sama doomu ndey ak magam bi. Waaw, wadaab kontaan nañ ci ñëpp. Au revoir.